Kenn bokk ñoom génn di leen attaquer. Là aussi jar na jàngat bu ñu ci war a def, taxaw seen xool boo xam exactement lan moo waral lii. Un an au pouvoir, ñenn ñi bokk ci commencé génn di attaquer, lan mooy waral loolu?
Soxna Aji, gis nga politique dafa am ñoo xam ne yenn hypocrisie yi dama koy répété waat, dooyeen ci fekk. Gis nga man, moo tax ñu bëri defe ne man naa ci revenir sax, naa ci revenir def benn parenthèse. Ñu bëri defe ne dama jaar ci ay parti yu bari. Ak pour précision sax, APR ba mu fa ñëwee yàggul. Ba mu fa ñëwee, c'est juste récemment.
Ah, bi ko Après yàggul.
Yàggul. J'ai des sympathisants nag, am naa fa ay xarit. Man sama mun naa ne sama xarit majorité yu bëri APR lañ nekk. Ay proche amis nag, mais musuma militer APR. Maa ngi doog a jël sama responsabilité tey ne tey damay liggéey pour APR ndax rajeunissement wu
Parti bi.
Parti bi ak yu ci bari quoi.
Tout à fait.
Ah, te man nag dama ñeme lu métti nag.
Il y a des gens bien aussi.
Musuma bëgg nekk, musuma bëgg nekk au pouvoir.
Les Pape Ndour, les Amadou, les Mame Gueye, entre
Je reste toujours dans l'opposition. Mën na am nag 2029, bu ñu reconquérir waatee kii bi, mën na am et puis dootuma nekkati opposition quoi, parce que il est temps nag ñu jéem a nekk nag dans les instances de décision.
Tout à fait.
Waaw, loolu la quoi, mais mosuma nekk APR. Am na yeneen parti yi ma jotoon jaar balaa may ñëw foofu noonu. Pour revenir sur le cas de Bougar, naar bu ndaw bi lu mu xam ca xayma ba la ko déggee. Ñoom ñoo nekk seen biir, ñoom yi neen la. Xam nga nee naa léegi dafa am benn hypocrisie boo xam ne nekkul ci yenn nit ñi. Du ñu maral taatu kenn. Du ñu neexal kenn. Au début sa discours mën na leen convaincre. Mais du ñu demee ba ci biir, gis leneen. Non, seen éthique du leen may ñi des fa. Dañuy génn wax.
Tout à fait.
Léegi nag li muy wax moom la engagé.
Ah ouais.
S'il a les preuves, mi ngi justice. Na ko génnee.
Tout à fait.
Nañ ko teg ci yoon rek. Nañ ko teg ci yoon rek. Am na sax beneen waay temps yi buy génn di wax.
C'est Fallou Diagne, Pastef authentique.
Waaw. Fallou.
Pourquoi Pastef authentique? Pastef authentique.
Non, mais ñoom ñooy vrai Pastef. Ñoo ngi nag ñooy les vrais Pastefiens. C'est que ñoom dañuy woote seen bopp patriote. Non, Sénégal dañuy foowee yenn appellation ci parti politique yi quoi, ay patriote. Parce que gars yi bu ñu xamul luy patriote ak bu ñu xamul lu moo Pastef mooy lan, déglul son wu caat bi. Xam nga lan la démarré? Pastef mooy woyu Omar Pène, Pastef bu Omar Pène boobu noonu, loolu la démarré. Déglu ko, dégg. C'est que gars yi, est-ce que am nañ xam te pourtant caat nag ndeysaan waxu fi lu bees. Caat li muy wax mooy man tey li may wax nii, li may kaas mooy li keneen di kaas, li nga xamante ne tey sénégalais yi nga xamante ne mooy li Bougar di kaas, mooy li Fàll boobu di kaas, mooy li nga xamante ne sénégalais yi wóolu woon nañu nguur gi fi nekk.
Tout à fait. Si, si.
Ngi dem tey di wax.
Tout à fait.
Caat loolu la fi wax, waxu fi dara. Seulement artiste la, il fait son métier d'artiste. Nañ ko xoolee ci côté boobu.
Résumer le problème du Sénégal en 4 minutes.
Jeex jeex na. Mais nag dafa am benn lecture bu ci am, benn parenthèse balaa may ñëwaat ci Bougane.
Vas-y.
Ci son caat dafa am lu ci nekk, dafa am benn lecture. Xam nga man, Rapadio 98 ba 2004, suñu kër la ñu dëkk. Kon rap dafa am lu ma ci xam. Te am na ku nekk seen nguur koo xamante ñoom ci seen nguur, yor fi benn grosse responsabilité, sama doomu ndey la. Kon rap dama koy suivre, te rap texte yi dafa am lu muy wax. Boo defee clip, image yi dafa am lu muy wax.
Tout à fait.
Thiat dafa am ñaari image yu mu génnee. Nee naa la premier ay plusieurs images sax quoi. Avant may ñëwaat ci Bougane.
Si.
Parce que li may wax ni c'est très important. Li tax gars yi di ko critiquer, nañu bàyyi mbele mbele bi. Naa fekk yi taxawee fële. Ñun Thiat la ñuy wax.
Ah ouais.
Te bien que sax xam nga mooy loolu. Thiat dafa ñëw comme ni ma ko waxee, génnee interlude son bi, Pastef bu Omar Pène. Pastef mooy bëggante, Pastef mooy nawlowante, mooy bëggante quoi, xam nga mooy loolu. Te loolu moom mooy sooklu Sénégal, nañu bëggante.
Tout à fait.
Après nag bu doog a ñëw wax projet bi. Projet comme sénégalais yi nu ñu koy ooyee, waxul projet mais dafa ne projet.
Projet, si.
Comme ni ko sénégalais yi di waxee quoi. Mu am benn instant boo xam ne léttu na ci. Am benn instant boo xam ne fireeku na ci. Am fu mu solee noir, am fu mu solee blanc. Di def nag texam.
Ah ouais.
Léegi nag loolu nag am na lu muy wax.
Ça dit beaucoup de choses, hein.
Am na lu muy wax, am na ku muy waxal.
Ça dit long.
Waaw. Léegi nag comme pour ma ñëwaat ci kaaw Bougar.
Ça dit long. Bougar bi.
Ma waxaat ko, naar bi lu mu xam ci xayma ba la ko déggee. Seen biir yi neen la.
Ah ouais.
Loolu laa mën a wax. Léegi nag loolu nag sénégalais damay bàyyi ñoom ñuy juger. Ñi am dégg-dégg bi ñu ci war a am.
Tout à fait.
Comme fàll boobu nga xamante ne mi ngi dem bay wax ci affaire manifestation yi, que ne moom moo doon sax wax booy yi seen cocktail molotov yi, parce que déglu naa ko mu wax ko.
Si.
Seen cocktail molotov yi bañ koy def ci benn kër. Policiers yi ñëw ba muy dem di changer yére, di wax ak jabaram, loolu yëpp dégg nañ ko fi.
Ah ouais.
Waaw, mais nañu abrogé loi bi.
Ah ouais.
Mais moom normalement déclaration ñu def pour que dafa waroon a def autosaisine parce que xam na lu bari ci manifestation yi.
Waaw, mais moom, est-ce que moom mi sax bu defee autosaisine boobu sax, est-ce qu'il ne risque pas d'être arrêté, de retourner en prison s'il était en prison sax?
Ah, pourquoi pas, bien sûr.
Waaw, ben voilà, léegi nag nañu abrogé loi bi, loi d'amnistie bi. Nañ ko abrogé comme Sonko ni mu ko waxee à l'Assemblée nationale. Nañ ko abrogé. Ñoom lañ ko jox. Bëggatuñ ko. Loi bi dañ koy abrogé, nañ ko abrogé.
Mais est-ce qu'ils ont voulu par une volonté de dire le droit?
Merci, c'est ça le problème. Est-ce que le droit sera dit? Am naa confiance ci justice bii de.
Buñ ko Buñ ko abrogé.
Laay temps yi ni muy doxalee. Temps yi justice ni muy doxee.
Waaw.
Non, tey laa gën a am confiance ci justice bi.
Ay, buñ ko abrogé.
Buñ ko abrogé, luy xew?
Buñ ko abrogé.
Xam nga ñoom dañaa xamul ne xam nga ñoom dañaa xamul ne xam nga ñoom dañaa xamul ne gis nga ci manifestation yi, ñi ci dee ñëpp, ñun am nañ ci ay xarit, am nañ ci ay mbokk.
Tout à fait.
Ñoom dañaa defee ne ñoom affaire, xam nga Pastef nag du parti. Communauté la.
Ah, communauté la.
Communauté la moom moo tax léegi nag malheureusement ñoom nag dañ jàpp ne ñoom kese ñoom ñoo am droit wax ci, alors que ñun am nañ ci ay xarit. Am nañ ci ay mbokk, am nañ ci ay àndandoo.
Tout à fait.
Dee nañ ci Mali foro. Noonu laa koy waxee. C'est malheureux pour ñoom.
Alors Massa Massa, loi d'amnistie bi buñ ko abrogé, ci kan lay gën a metti?
Ci ñoom.
Ci ñoom. Kon kay abrogé leen ko. Bu dee ci ñoom lay metti rek, abrogé leen ko.
Lu tey ñu abrogé ko?
Non, instant bi yéen lañuy xaar moom.
Yéen yor justice
Ah.
Instant bi yéen lañuy xaar. Assemblée Waaw.
Ñun ngeen di xaar. Ah waaw, nan xaar.
Assemblée moom yéen a ko yor.
Loolu moom du ma la ci tontu, li ngay wax ni yow du ma la ci tontu.
Da nga kaa war a tontu.
Du ma la ci tontu parce que yow posé woo ma question.
Assemblée moom yéen a ko yor
Yaa leen yor assemblée.
Kii moom mooy posé question.
Yaa leen yor assemblée.
Man yow boo waxee Non, man c'est que dama
Yaa leen yor majorité. Te assemblée bi sax moom assemblée bi gën a nul.
c'est que man yow C'est xam nga yow lii sa problème.
Assemblée bi gën a nul. Sénégal.
Booy wax dama lay déglu attentivement, dama lay déglu ba nga wax ba pare.
Incroyable.
Mais su may yëkkat sama làmmiñ xam na li may wax bu baax.
Assemblée bi gën a nul, assemblée boo xamante assemblée boo xamante ne da ngay naan sa meilleur juriste moom mooy ñëw di proposer ay loi yoo xam ne loi boobu teg ñi rejeté ko.
Xam na ko. Kan la? Ban meilleur juriste kan la?
Seen juriste la, seen meilleur juriste.
Kan la?
Mi ngi ci biir assemblée bi.
Doo tudd turam.
Nekk non, du ma tudd tur. Yow xam nga kan la.
Lu tax doo tudd turam?
Moom mooy seen meilleur juriste.
C'est que man dama bëgg débat booy wax ngay joxoñ di wax, man loolu ma nekk débat.
Xam nga ki may wax, Sarr copain, xam nga ki may wax.
Non Bilaay, booy wax da ngay maanaam booy wax yow da nga naan diw yow laay wax.
En tout cas, en tout cas.
Man loolu laa bëgg.
En tout cas, indi na ay projet de loi yoo
Man débat dama ci bëgg Xam nga man li
Mais yow
xamante ne dañ ko rejeté.
ma doon wax sànq ba léegi damay tudd ay tur.
Waaw, mais yow léegi fii laa laaj fii laa laaj ne la fii laa Non Massa, fii laa laaj.
Dañ ko rejeté te bosu bosu Barth bii nii. Dañu koy delloo mairie Dakar mu yeggal ñun suñu liggéey mu ñun waa Dakar.
Amul problème.
Waaw.
Yow léegi fii laa laaj ne la Bougane ku ne ci ginnaaw, nga ne ma doo ko ne ci ginnaawam. Ba pare nga ni kii na la waxtu, kon kay kii du la waxtu.
Xoolal, du loolu nga wax noonu, loolu. Buñ ci àggee di nga xam.
Yàlla baax na.
Nan ci daan dem ba àgg ci rek. Parce que ñu dañoo gisul lenn loo xamante ni.
Mais il paraît que Sonko ak Diomaye sax am na lu ñu signé, benn accord bu ñu signé boo xam ne daf leen di protéger sax ci loi d'amnistie boobu noonu.
Yéen. Yéen.
Non lieu, bien sûr, am nañ non lieu.
Benn Non lieu la ñu signé.
Gis nga ñii.
Ku ne am nga non lieu.
Ñii Xoolal ñii.
Ñoom moom buñ doon jàpp ba ginnaaw suba ñoom kenn du
Pastef de barke Rasulaay ko ànd ak ñoom ba xeexal ba dee.
Wuy ma. Wuy ma, li may wax nii xoolal, déglu baax li may wax ñii.
Non, wallaay perte nga. Dem nañ ba génne dem nañ ba Pastef li ci ba pare li ci gën a grave mooy ci début législature bi dem nañ ba génnee 5 milliards nan dañuy dàmp ay
Ñii dinaa wax li mu xoolal.
Les victimes.
manifestants.
Mais léegi yow loolu ñuy dàmp noonu fan la jóge woon? Kan moo ko waroon joxe?
Kan moo ko waroon joxe? Yow, ay casseurs.
Non, dama ne.
Ay casseurs.
Loolu kan moo kan moo ko Sa waay.
Xam nga ngeen ñoo ko mérito woon? Xam nga ngeen ñoo ko mérito woon? Auchan yi ñoo ko mérito woon bi nga xam ne moom ngeen saccagé.
C'est que yow sa débat neexul.
Xam nga ngeen ñoo ko mérito woon?
Xam nga bu ma la
Station Total yi, station Total yi nga xam ne ngeen saccagé.
Non, man bu ma la posé Non, dama ne- Yow, ñan la yàq seen
Xam nga ngeen ñoo ko mérito woon? Commerçant yi nga xamante ne dañaa yàq seen table, ñooñu la ñu waroon répertorier, xam kan ak kan lañ yàq sa table, ñi dàmp ñi dàmp leen.
Ñan lañ yàq seen table? Ñan?
Mais yow miy jug dem taal. Yàq BRT yi.
Kan moo taal?
Actuellement BRT yi ñu ngi nekkaat en réflexion.
Leer na la yow. Non, leer na la yow.
Pour lan? Pour casseurs yi ñu yàqoon.
Non, dama ne- dama ne- dama ne ndax yow li ngay wax leer na la yow.
Man BRT dafa am benn gaar boo xam ne sama buntu kër la nekk. Bañ koy toj sama kanam la.
Kan dama ne li may yow li ngay wax yow leer na la yow.
Lan leer na ma?
Dañoo taal ay BRT, kan nga ci gis mu taal BRT? Tuulal ne
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, sama kanam la.
Non, mais BRT
Waaw, ñan la?
Non, mais mënoo, mais manifestant mënoo xam ñëpp, mënoo xam ñëpp.
Waaw, yow ñan la?
Ça va, yow gis nga vidéo yi ci télé bi.
Waaw, dama ne danga naan ñii ñoo doon taal BRT bi.
Doo ñu tegal image manifestation yi fi xewoon même bu BRT yi tegal ñu, non, mënuñu xam ñan la parce que manifestation, beaucoup de monde ñooy génn.
Nañ ko taal, danga naan ñii.
Ñëpp ay génn.
Mënoo identifier diw moo def loolu. Mais là pour ñu identifier les
Dama ko identifier
C'est que dafay- xam nga, gis ñu ngi wax léegi abrogé, bu nu abrogé kii bi.
faits dañuy xam dafa ñu abrogé cette loi d'amnistie bien sûr.
Yaa leen ko laaj yéen, yaa leen ko wax de, yaa leen ko wax, yaa leen ko bëgg.
Bu ko Non, yow yaa ne bu nu Ñun ñoo demandé.
Yéen yaa leen ko demandé. Voilà. Te ba léegi defagu leen.
Yow yaa wax dama ne da nga ne ma seen juriste.
Wax ngeen fi ay ay yu bëri que boo leen ñëwee assemblée di ngeen ko def.
Waaw, déglu, Waaw, yow noppi waaye yow it.
Ba ci loi góor jigéen bi sax, ba ci loi góor jigéen bi, non, dama lay rappeler rek, ba ci loi góor jigéen bi sax ba tey jii sax waxagu leen ci.
Dama ko dund.
D'accord.
Man 11 mois laa tëdd kaso. Dama ko dund.
Ok.
Ah, kon da nga tëdd ko kaso.
Yow li ngay wax Dama ne 11 mois laa tëdd kaso, maa kii ñoo yam pet.
Kon yow ci casseurs yi nga bokkoon.
Leer na la.
Ah, yaa tëdd ci da nga ne yow yaa ko wax.
Man xoolal, dama ne man soo ma waxee dama lay wax de xoolal pour ñu jàkkaarloo. Dama ne 11 mois
Yow yaa wax da ngaa tëdd.
Yow yaa ne da ngaa tëdd 11
Laa tëdd kaso.
Pour la lu tax nga
mois.
Looy wax ci man?
tëdd?
Ma ne dama
Mais jàpp ñu la gratuitement.
Lu tax nga tëdd 11 mois?
ne looy wax ci man yow? Boo amul preuve. Barki yonent bi, aw ma sax ma ci si du caaxaan de.
Demal. Yow loolu ngeen bëgg
Amoo preuve.
Alors
yore réew mi.
Ok, dama lay
Yow yaa wax ne da ngaa tëdd prison, moo tax may la kon ndax
Moussa, alors
amoo preuve.
ci casseurs yi nga bokk.
Moussa,
Boo amul preuve rek dama lay wax.
Bu fekkente ne ci casseurs yi nga bokk nag, loolu
alors Moussa,
Dama ne
moom moo tax nga dem tëddi.
Moussa, lu tax
dama ne
Loolu nag bu la neexee nga dem fu la neex.
nga dem 11 mois prison?
dama ne booy wax, boo li ngay wax ak man
Lu tax nga dem 11 mois prison?
Waa kay léegi
da nga koy wax ci lu leer.
D'accord, c'est bon, c'est bon, d'accord, c'est bon. Lu tax nga dem 11 mois?
uyul la moo tax nga dem ci
Lu tax
Posé woo.
11 mois 11 mois prison.
11 mois yi lan moo tax ñu jàpp la prison?
Waaw kay,
Voilà.
li nga ma posé nii sax moo neex. Xam nga ñun dañoo ñëwoon fii,
Waaw. Le micro et la caméra, s'il vous plaît.
dañoo ñëw fekk président Ousmane Sonko mi nga xamante ni ku baax ki te gën, nga xam lu mu la wax rek loolooy dëgg.
1000 milliards de ba léegi xamaguñ fu mu nekk.
Bi muy wax ne Macky Sall mi ngi jaay sénégalais yi, bi muy wax ne Macky Sall mi ngi jaay sénégalais yi, Macky Sall waxul de, waaye dafa am ñoo xamante ni dañoo topp ci ginnaawam ne ko li la waa jii di waxal. Ousmane am sañ-sañ bu toll ni moom ci boppam, mu ne li may wax fu leer laa ko teg.
Mais Adja, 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 s'il te plaît. Xam nga pareen saa yi Sarr dafay personnaliser débat bi ci Ousmane Sonko, alors que c'est pas intéressant.
Non, débat ma daf ma laaj, daf ma laaj, daf ma laaj.
Ah ouais, si.
Déglu, non non non, man Ousmane moo ma indi.
Vraiment du Ousmane Sonko moo ñu indi quoi, xam nga. Sincèrement quoi, du moom moo ñu indi quoi. Y a d'autres questions yoo xamante ne dañ ko war a aborder, mais pas lépp nga
Parce que yéen non moo ma indi ah.
D'accord.
bëgg
Xaaral, parce que
Ok.
revenir ci Ousmane Sonko quand même.
da nga ma laaj. Waaw, non, dafa ndànk.
D'accord. Man dama la laaj lan moo tax nga dugg 11 mois prison.
Parce que waaw, non non, c'est que man, waaw, man
Voilà, loolu lañ la laaj, tontu ci question boobu noonu.
Nu mu demee quoi? Da nga dem manifestation la waaw.
li may dugg ci kaso bi. Waaw, gis nga, du ma la réponse directe, dama lay wax fi ma jaar.
Question réponse directe.
Parce que li ñu doon def président Ousmane Sonko, foofu laay jaar.
D'accord. Ok, waaw, rapidement.
Dégg nga li ma wax? Posé bi, xoolal question yi muy ma posé, mi ngi sama bur bopp bi. Li muy wax xam naa ko. Di yow yaa ma koy wax yow.
Tontu loo ko depuis sànq ba léegi.
Ok, vas-y, rapidement.
Non, du yow yaa ma koy wax. Da ngay déglu yow, dama bëgg nga dal.
Waaw, d'accord, c'est
Maa ngi lay déglu bu
Parce que yow saa bu ma jógee bu may wax rek da ngay après da ngay estafé quoi, lan la?
bon. D'accord.
Noppil, dalal.
Ok, waaw, continue. Continue, continue.
Man li may wax xam naa ko de.
Continue, s'il vous plaît. D'accord, très bien.
Dama ne sama tëdd 11 mois yu ma tëdd, bi ma koy tëdd, injustice laa doon xeex ci réew mi.
Le micro.
Injustice boobu ma doon xeex ci réew mi. Am na ñu bari ñu ne xam nga nee naa la 11 mois laa tëdd. Dan ma jàpp ci loo xamante ni fekk ni kuy ànd ak leader di ko gunge muy dem, nga ne ko da nga doon taal.
Ah, da la fekk nga ko àndaloon bi ngay génn?
Président Ousmane Sonko laa àndal di ko gunge tribunal.
Moo nga àndaloon. Fu ngeen doon dem? Tribunal.
Waaw.
Ah.
Man ak ñoom yar si, man ak ñoom maam Paate jàmbaar yooyu.
Ah.
Dégg nga baax li ma la wax?
Biñ ko affaire Mame Mbaye Niang bi la wala affaire Adji Sarr?
Affaire Mame Mbaye Niang bi.
Mame Mbaye Niang, d'accord.
Mais nit ki soo koy jàpp da ngay day am fee. Lu dul yow li ngay def lépp da nga ko jël di programmer. Ba ci juge yi bi bu ñu doon entendre, amuñu benn fait bu ñu jàppee, amul.
D'accord.
Amul.
Ok.
Kenn amu ci fait bu ñu jàppee. Ba nit ñuy bàyyee bi ñuy bàyyee, xam nga nu ñu def? Dañoo relaxé.
Dañ leen?
Ok.
Non lieu dem leen seen yoon.
Le micro.
Non, defaluñ leen non lieu de.
Sawaay, man lan doon àtte wala yow lan doon àtte?
Vas-y.
Man lan doon àtte wala yow?
Amnistie bi
Man
Defaluñ leen non
amnistie bi si lañ
du amnistie sax,
lieu.
leen génn.
man damaa génnewul sax ci amnistie.
Defaluñ leen non lieu.
Dama ne
Yow génn nga avant amnistie bi.
waaye déggoo li ma la wax xanaa?
Defaluñ leen non lieu, préciser loolu.
Waaw, non, waaw, dama ne lu léegi wax ma ne non lié laa la wax.
Defaluñ leen non lieu. Defaluñ la non lieu.
Yow da nga am sa ordonnance non lieu.
Non lié, relax laa la wax nga dem.
Da la jox sa ordonnance de non lieu.
Billaay wa bu ma ko indi, waaye déggoo li ma la wax xanaa?
Dañ la koo jox.
Relax nga dem.
Dañoo xëy rek ni la génnal dem.
Xam nga bi ñu taxawalee li lay war a xam, ñoom seen bopp ci ay tappale la nekkoon, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ci ay tappale la nekkoon. Parce que nit ki boo koy jàpp da ngay dafay am fee yoo koy jàppee. Da nga naan lii laa koy jàppee.
Ok.
Boo indee surtout tribunal. Pour rek wax la ni ñoom seen bopp danoo nekkoon ci ay caaxaan. Caaxaan yu bari la nekkoon. Yow nan ngay tëjee nit? 11 mois nga tëj ko nit. Tëral ko ci 100 000 gii bàyyi ko fi. Li nga koy toppee munoo ne lii mooy preuve yi, munoo ne lii la. Mais da nga naan lii nga ko jàppee.
Tout à fait.
Mais yow ba ci brigade yi nekkoon sax, bi ñuy enquête, xam nga lu ñu doon def? Dañu doon wax ni ñu ndax lan moo tax ngeen topp président Ousmane Sonko? Lu tax ngeen koy topp? Loolu la ñu laaj.
Ah ouais?
Billaahi wallaahi wa taala, lu tax ngeen di topp président Ousmane Sonko? Bu la enquêté ba pare, ah, da nga ciy gis ñu ñàkk jom ñoo xamante mu leer ni dañ leen a jënd.
Après ngeen wax la. Ok.
Naa la wax benn affaire, xanaa xamoo ne man sama tëj bi ma tëj yàq samay programme. Macky Sall du ma ko mës a baal ci àddina.
Bàyyi leen Macky Sall.
Du ma ko mës a baal ci àddina ak ñi mu àndaloon.
Ah ouais?
Man maa la wax lii parce que dañu yàq ay vie doomu aadama. Macky Sall dafa yàq vie doomu aadama yi.
Te am na loo xamante ni buñ koy wax sax ñun, am na foo xam buñ fa tolloo ñun, maanaam bu ñuy wax am na xadar bu ñuy waxee da ngay defe ne sax ñii, parce que lim ñu def moo doy waar. Te nit boo dama jàpp ni nit bu fekkee da nga ko jàpp di ko tëj, da ngay am preuve ci moom.
D'accord.
Soo amee preuve ci moom dafa def, am nga droit arrêté ko. Mais nit koo xam bi nga koy jàpp da nga ko fekk mu am ku mu gëm, ba ci loolu mu topp ay ba yow loolu ñuy wax noonu dafa dem ba dafa mel ni comme affiche la. Ba ñu lay war a laaj di la enquête, ñoom li ñuy wax dañ la wax xamal ne la diw moo ñuy defloo. Lii ñuy def nii dañ ma koo defloo. Looloo am.
Ah ouais.
Man maa xam Diallo bi may enquête, damay tudd turam. Man maa xam Diallo bi may enquête, dama ko ne maa xam, mu ne waaw, ma ne ko li ngay wax nii amul.
Ah, Maham Diallo moo la enquête.
Moom moo la Maa xam moo la kii woon.
Carrément. Maa la wax lii carrément laa ko wax. Ma ne ko maa xam li ngay wax nii amul. Da nga maa gis may taal.
Tey mosoo
Mu ne ma dan ne la, dan ne ma.
Ah waaw, parce que enquête la. Procès verbal.
Xaaral, damay ñëw rek.
Procès verbal.
Waaw kay, d'accord, loolu parce que.
Kon kay bàyyil ma xam.
Waaw, non, xam nga lu tax?
Kon kay bàyyil ma xam.
Parce que dama bëgg Xam nga moom liñ ko jox, dossier yi ñu ko jox, jox ko ko, dossier yu ñu gonflé la.
Dañ koy indi procès verbal tegal ko moom. Loolu lay lire. Ah bon.
Maanaam dossier yoo xamante ni dañ cee yokk gonflé ko. Ba ñi ma doon enquête xam na ni sax man defuma ak ñi ma àndaloon. Waa loolu nag ku ko tëdd, nan ngay baale yéen doomu aadama yi liñ def ci réew mi? Te loolu dama ne la askanu Sénégal laa wax. Duñ ko baal Macky Sall.
Bul ne askanu Sénégal.
Parce que dafa am nañu fi dee ñoo xamante ni seeni doom.
Seen militant.
Waxuma suñu militant.
Loolu nga war a wax.
Askanu Sénégal am na ñoo xam bokkuñu ci Pastef.
Am naa ci ay mbokk.
Waaye dama ne am na ñoo xam bokkuñu ci Pastef laa wax te dañ leen a rey.
Am naa ci ay mbokk.
Am na ñoo Waaye sa waay, dama ne am na ñoo xam dee nañu ci dee ci xeex bi te bokkuñu ci Pastef, dañ leen a rey.
xarit.
Xeexuñu, xeexaalewuñu, nga jàpp ay doomu jàmm téere leen ay bal. Nga ne loolu dinañ ko baale. Ngeen di wax ay abrogement yooyu bu ñu ko defee.
Abrogé leen loi Mais c'est que Xam nga discours bi dafa yomb Yéen abrogé leen loi bi rek ñëpp dellu.
Yuuxu ma ne dama ne yuuxu dina jub. Non, non, ma ne. Waaw, amul benn problème.
Xam nga waa gi lu mu wax.
Amul benn problème.
Nañ ko abrogé, ñëpp dellu.
Wa ma ne.
Mais nag yan condition la ñuy delluwee?
Ah ouais, Grande question.
Ci yan condition la ñuy delloo? Waaw, loolu nit ñi xam nañ ko, buñ ci àggee di ngeen xam.
C'est ça.
En tout cas de waa gi ne woon na tamit dossier bi yëpp nañ ko teg sur la table, na démissionné ba pare.
Kan mooy démissionné?
Seen waa ji. Na démissionné.
Lu muy dox di dem?
Ñi teg dossier bi yëpp sur la table. Jugé
Yéen yàkkamti ngeen ne mu démissionné.
Yàkkamti wuñu ko, bëgguñu ko.
Ak ngi kay yéen a bëgg mu démissionné.
Non, dañaa bëgg mu dem ba 2029. Ñun dañaa bëgg Ba Ngeen àndandoo yéen.
Xoolal, day dem 2050 la jëm. Ngeen naan ma ay 2000. Président lay nekk.
Wàcc bàyyi fi bàyyi
Billaahi wallaahi maa la ko xoola, jàppal li ma xoola, jàppal fii li ma la Ousmane président lay nekkaat.
Sénégal fi mu fi ngeen ko bàyyi.
Ousmane Sonko président lay nekk.
Day nekk président
Ay caaxaan nga
Maa la wax lii man.
Kon Diomaye nekk candidat.
Kon yéen Diomaye leen ci yéen foo leen teg Diomaye?
Sa waay, Ousmane président lay nekk.
Kon Diomaye nekk candidat 2029.
Loolu moom duñ ci wax, dama ne Ousmane président lay nekk.
Non, ñoom Adja Ndeye.
Suñu paree jox Birame Souleye. Bu Birame Souleye paree ñu jox Abbas Fall.
Birame Souleye bu leen ko jox.
Non, ñoom
Birame Souleye Non, non, non.
Noonu lañ koy doxalee. Yéen 50 ans du ngeen Man maa la ko wax.
Birame Souleye bu leen ko jox réew mi.
Waxuñu dara, ñoom waxuñu dara ci Diomaye.
Birame Souleye
Nga ne?
Ndeysaan, Diomaye te nit non.
Xoolal, jamaay munoo ñoo jamaay munoo ñoo waa ma ne
Waxuñu dara ci Diomaye. Diomaye dem na bay jaale sax. Ancien président wu Nigéria bi.
Jamaay munoo ñoo booleeg moom.
Mais boo duggee ci page jour boobu.
Xoolal.
Gars yi li ñuy nekk di commentaire ak di ko wax.
Yéen fi ngeen bëgg a dugg ngeen mënut a dugg.
Di yekk Diomaye ay loo xamante ne, mais damay toog ma ne ñii. Mais ñii gars yi bu ñu xool seen profil yi pour suivre.
Ay yow sa waay yow dama ne Dama ne
xam ne ñii nii offense au chef de l'État la ñu.
Tout à fait.
fi ngeen bëgg a dugg du ngeen fa dugg.
Mais amul lu ñu ko
Te li ngeen bëgg mooy Ousmane Sonko ak président Diomaye jaxasoo. Du am.
Non, man xaaruma loolu.
Waaw, loolu ngeen di xaar yéen. Yéen seen programme lépp loolu.
Xaaruma loolu pour deux raisons.
Seen programme yëpp fa ngeen jëm.
Xaaruma Diomaye ak Sonko ñuy xuloo.
Waaw, loolu ngeen di xaar. Loolu ngeen di xaar.
Je le souhaite pas, xamul tax.
Wallaay loolu ngeen di xaar.
Gis nga, man je suis assez intelligent pour xam ne Diomaye dafa jël doomam tuddee ko Ousmane Sonko.
Xamu leen ko de.
Récemment, Diomaye dafa noppaloo nit ñi te nit ñi amuñu sax lecture boobu noonu. Loolu dinaa ko wax fii, nit ñi dégg ko enfin. Ñu bàyyi Ousmane Sonko Diomaye dinañu xuloo Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Parce que loolu ngeen bëgg.
Dinañu mel ni.
D'accord.
Dinañu mel ni Senghor ak Mamadou Dia. Duñu ko mel. Diomaye dafa récemment dafa jël doomam tuddee ko yaayu Ousmane Sonko.
Yéen loolu ngeen bëgg. Loolu ngeen di wër.
Tout à fait.
Loolu du mës a am.
Loolu ngeen di wër.
Léegi nag mën na am problème buy jógee. Dina jóge ci ñoom ñaar ci yeneen circonstances.
Yéen loolu ngeen Yéen loolu ngeen di wër.
situation. Mais du jóge ci Diomaye.
Ma ne loolu ngeen di wër yéen.
Loolu moom mën naa ko garantir.
Yéen loolu ngeen di wër.
Alors on termine en beauté hein.
Quand même, il faut être intelligent nag.
On termine.